Wàll kenn ci famille am, kii wàll ñaar, muy cinq. Ñoom yóbbu nañ leen Diamniadio, seeni famille génne nañ leen Kër Massar, yóbbu leen hôtel. Je pense que donc jusqu'à présent ñi ngi toll ci actuellement cinq cas yooyu kese, beneen cas bu bees amaatul. Kon mën nañu wax ne actuellement situation bi bu ko nee nii pendant 14 jours ñooñu amuñu benn signe, Kër Massar day nekkaat ci zéro cas. Kon donc tolluwuñu foo xam ne mën nañu wax ne Kër Massar dañ koy confiner, kenn du fa dugg, mel ni que dafa ëpp cas ci Sénégal wala boog cas yi nam fa mel dafa jéggi dayoo. Kon tollooguñu fuñ koy tëjee. En tout cas la situation, du ma wax ne ñu ngi koy maîtriser, mais ñu ngi koy gérer. Te nii buñ ko continuer gérer nii rek, yaakaar naa ne même bu ñu nekkee commune bi gën a bëri nit ci Dakar, nekk commune bu gën a yaatu tamit, bu Covid bi jeexee dinañ gis ne ñun dinañ bokk ci ñuy gën a néew cas. Parce que ñu bëri di fa ñëw si Kër Massar dëkkuñu fa, peut-être au niveau des rassemblements, surtout ci rond point bi Carrefour la, parce que xam nañ ne kuy dem Tivaouane Peulh, kuy dem Niakoulrab, kuy dem Niague, kuy dem Jaxaay, kuy dem Lac Rose, kuy dem Malika, ba léeg-léeg sax ñuy jaar APS bi ñëw Yëmbal Nord wala Yëmbal Sud, dañuy jaar foofu. Looloo tax muy bëri ay nit, commerce bi dox foofu, garage yi bari fa. Mais loolu comme préfet bi dimbali nañu, ànd ak sous préfet ak capitaine bi ak commandant ba dispersé nañ rassemblement yooyu amatul. Yaakaar naa suñu continuer nii situation bi dina du. Waaw, c'est que cas communautaire dafa garaaw parce que ki koy am doo ko xam, daf koy mën a wàll ñu bari, surtout bu duggee ci rassemblement mën na ko wàll ñu bari. Mais cas yi ni mu ñëwee aussi, ñun mënuñu wax ne Kër Massar lañ ko amee, parce que ki ko njëkk a am dafa jóge Touba ñëw Kër Massar, toog na fa presque 10 jours yi ëpp, cas bi feeñ. Kon mënoo identifier ne daf ko indaale wala si dëkk bi la ko amee. Te ñun daf ko indaale sax la ñu gën a jàpp, parce que moom fi mu ñëw ay mbokk, kër mbokkam la, mu ñëw fa toog fa génnul ba mu yàgg mu feebar. Kon dañuy ne daf ko indaale. Mais li tax ñu naan cas communautaire la, moom xamul fan la ko jëlee. Donc keneen ki tamit aussi c'est un matelot boo xam ne day liggéey ci chaloupe bi nga xam ne mooy dem Dakar Gorée. Chaloupe bi, bi feebar yi commencé bëri, dañ ko arrêté, dawatul. Mu ñibbi si këram Kër Massar, tëdd fa moom tamit 2 semaines, mu feebar, ñu yóbbu, mu am coronavirus. Est-ce que Kër Massar la ko jëlee? Est-ce que nekkul da ko indaale? Donc kon ñun mën nañ jàpp ne rek comme cas communautaire la, xamul ko ko jox, nañu jël suñuy mesure daal. En tout cas moo gën a wóor. C'est pour cela ñu génnee des décisions drastiques avec le préfet pour que rassemblement bu mu amati. Léegi nag loolu balaa ñuy mën a évaluer, il faut ñu toog 2 semaines, ndax xam ngeen ne jàngoro bi su jàppee nit mën na dem ba 14 jours mu doog a manifester ses signes. Suñu le 3 la woon, suñu toogee ba le 17 danañ mën a def évaluation, xam ne jàngoro bi kat ñii dañ ko fi andi woon, wàllu ko seeni famille, mais actuellement kat wér nañu, jeex na fa, Kër Massar mi ngi ci zéro cas. Ah, loolu ay rumeur la rek. Man ay rumeur laa ko jàppee, parce que man si information yi nu am, parce que bi mbir mi amee, man ak docteur ak le sous-préfet ak le commandant ñoo doon tracé les contacts à haut risque. Mais bi ñu demee sax ci kenn ki, moom bi mu jógee Touba ñëw pratiquement génnul. Keneen ki mat loola, toogul Kër Massar mais dafa dëkk, day liggéey si chaloupe bi, bi mu ñëwee la toog. Kon donc bu ñu dara amee nag, ku nekk di nga wax say rumeur, lii la woon, lee la doon def, nangam nangam. Mais man lu ma wóorul daal du ma ci wax. Mais en tout cas daal ñun de toute façon on a pris des mesures vraiment pour que affaire bi moom mu yem fi. Waaw.